Ñëpp fii laay tàmbali génn ci seen revue de presse. Til sa kaasu café nga guux bala ngay naan mox la li xew ci riimas kono sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne ctt Le Regard yëgle kaay ni ma moom kay cooki fee Ousmane Sonko mi doon daw daay far tàbbi ci ab jëmb. Le Quotidien yëgle kaay ni ma xam nga un coup de haute volta moom rek lees ko mën a dippee. Leaderu Pastef fa jàppees nanu ko Ousmane Sonko kay placé nañ ko en garde à vue. Ctt moom ci jëmmi boppam day jàppewuñ ko mbirum Mame Mbaye Niang, déedéet. Jàppewuñ ko mbirum Adji Sarr, déedéet. Ctt yëgle kaay gi ni ma moom Ousmane Sonko kay lees kay toppe moo di sàcc ab téléphone, waaw, vol de portable, ak ba noppi nag di wote li nga xamante ni moo di l'insurrection, moom lees koy toppe de. Libération yëgle kaay ni ma procureur ba xam nga lu mu daaj Ousmane Sonko, ma ni lam koy toppee kay moo di sàcc ab téléphone. Ctt volé avec violence le téléphone portable d'une femme gendarme. Ubbil yéene kaay bi, moom day sàcc téléphone bu alkaati bu jigéen bi lees koy toppee. Yëgle kaay gi ne ma ak violence nag, forcing. Ctt lan koy toppee moo di këf téléphone bi lee. Kat yëgle kaay gi ne ma ndaw si ci jëmi boppam gendarme bi, waaw, wata ba daa paanoon de ca buntu kër Ousmane Sonko. Kay mi la mbir yéeme na te doy waar. Yëgle kaay gi ne ma moom kay lees koy toppeet bokk na ci appel à l'insurrection. Libération yëgle kaay ne ma kaay di kàttal ma ci li nga xamante ni moo di arrestation bi ban koy mooy mbir mi daa mel ni film rek. Gars yi dañoo escalader mur bi, maanaam tëb, waay waay, danoo défoncer porte ba, dajji buntu ba, wópp lëw, daal di koo jël ni coppet yóbbu. Moo taxit Ndakaaru Njaay jal job de fi mu toll nii tembe tàng, xam nga jër loolu la def kay. Ma ne circulation terre ba dematul, des ko téye de, terre ba yëngatootul. Xam nga carburant, waaw, kenn du ko jaay laa la wax ci biteel. Ma ne njaay ma kay des koo dakkal ca Ndakaaru Njaay jal jóob. Ay dawali Jakarta ak i cak-cak, maanaam moto, des ko fa tere. Am na sax ay manifestation yu fa jot a xew ca Ndakaaru Njaay jël jóob. Sud Quotidien yëgle kaay ne ma Sonko en garde à vue, lu nu koy toppee? Mu ne ma xanaa sàcc téléphone ak appel à l'insurrection. Wópp law. Tribune yëgle kaay ne ma xam nga arrestation bizarre ak ridicule dëgg lees ne meeku ci bopp Ousmane Sonko mi lee. Classe politique ba yëngatu na. Déthié Fall ne nan ko libéré ci ni mu gën a gaawee. L'info yëgle kaay ne ma ak lu ma la mën a xamal daal ci mbir mi le moo di réew mi moom tàng na démb Parcelles Assainies, waaye xam nga Patte d'Oie, Colobane, Médina, Ouakam ba Rufisque, waaye Kër Massar nag, Ziguinchor. Yëgle kaay gi ne ma Bignona fépp yëngu, ay installation BRT bi ñu saccagé. Yëgle kaay gi ne ma ay station ñu taal. Ttt waa ji daal daa mel ni saa su nekkee ci fitna rek jàmm jeex ci réew mi. Xoolal ma BRT ba, ma ne teer ba yëngatootul, circuleetul. Yëgle kaay gi ne ma carburant moom des koy tere ca Ndakaaru Njaay jël jóob, kenn du fa ko fa jaay. Bés bi le jour yëgle kaay ne ma moom kay Ndakaaru Njaay jël jóob tàng jër la def ak Ziguinchor. Wee ttt teer ba ñu suspendu nag, acte de sabotage dëgg lees ci nemmee. Procureur ba daal taxaw na, dëggal na boppam. Xam nga lu mu tee? Sàccub téléphone ak violence ak woote ci ñaali bañ naa, appel en l'insurrection. Ndaak Fall ne xam nga lu teg si wax moo di nit ki buñ ko jàppee rek kutimaas daanu na. 24 heures yëgle kaay ne ma ay ñoñom moom Ousmane Sonko di waa Pastef dee ngay woote résistance continuellement, maanaam fipp gu amul app. Waaye Yewwi Askan Wi neenu nanu ko libéré. Ousmane Sonko dee jàppees nanu ko ci giita ngaas gu ma ama kub gendarme. Le Regard yëgle kaay ni ma moom kay njiital Pastef lii di Ousmane Sonko démb lañ ko jàpp ay 16h30 minutes. Procureur ba ne moom day daa sàcc téléphone ak violence, ab téléphone femme gendarme, te kat wataam daa paanoon ca buntu kër Ousmane Sonko bile ca Ndakaar Njaay jal Jóob. Daal kenn du fa jaay carburant ci butéel, moto yi taxaw nanu. Lu ci am ba des daal, procureur Abdou Karim Diop moom fa séene naa jàkkaarloo ak presse bi niki tey ci samedi gi. Laas yëgle kaay ne ma ak lu mën a xew de, waaye Yewwi nee ñu nanu ko wàcc mu ñibbi ca këram. Ousmane Sonko nga naan man sama jëmm, j'ai personnellement arraché, maa këf téléphone am ndaw si. Procureur ba ni ko moo tax ñu daaj la ci kaso bi. Lanu koy toppee moo di sàcc téléphone ak violence bu fatt taraj nag d'une femme gendarme. Ey waay, c'est gaal ak Ousmane Sonko gi daal ci dëgg-dëgg coow koy diri. Enquête yëgle kaay ne ma mbir mi bu doonub taw la, jàppal ni yëngu ga daaru na ca kaw Ousmane Sonko. Ña nga xamante ne ñoo koy layal moom Ousmane Sonko di ay avocat am, ñoom day lañu jàppe mbir mi moo di prétexte. Waaw, Observateur yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew de ci coow li lee lii nii nu ko jàppe nii laa wax de, mën na cee tëdd 5 ba 20 ati kaso. Moom L'Observateur di kat na ca mu ne ma arrestation pour appel à l'insurrection ak sàccub téléphone portable les koy toppee. Mbir mi daal mi ngi mel ni série rek. Yëgle kaay gi ne ma Sonko le nouveau feuilleton laa ko yóbbu ca kaso ba danay leer, du digganteem ak Mame Mbaye Niang nii, digganteem ak Adji Sarr, digganteem ak ndaw gendarme la laa wax. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ne ma procureur ba surchargé tina Sonko. Dooru wi moom fii ba 31 juillet nee ñu duñu daw, dañ leen koo tere. Les Échos yëgle kaay ne ma nan wax ca mbiram mag Mame Mbaye Niang. Lu ci am ba des daal, ñi nga xamante ne ñoo di ay avocat Mame Mbaye Niang, ñoom déposé nañu réplique bu 34 pages laa wax. Waaye xam nga lu yeesa Les Échos ma ne ko lu xew, mu ne ma xanaa vol de téléphone portable ak appel en l'insurrection moom la ñuy toppee Sonko mile de. Jàpp nañ Ousmane Sonko, tiit ak njàqare gu mat sëkk am ca Ndakaaru Njaay jël Jóob. Moo dara dootul yëngu, léppay taxaw laa wax. Avocat Sonko yenni prétexte procédure grotesque dëgg lees nemmeeku. Waaye Ziguinchor, Bignona, pneu ya ña ngi koy taal de, ma ngay jëfe fifi laa la wax. Moo circulation dafa amati, kenn dematul, kenn dikkul. Les finances yëgle kaay ni ma le pays retient son souffle. Ay waay, manifestation yi tàmbali na. Total de amu ci jàmm, du ca mucc, Auchan mucc ca, banque ya yépp la ñu tëj de.
Ndax wóoru. Antenne Quotidien yëgle kaay ne ma démb de ca cité kër góor gi sax laa wax de, koñ boobee am na fa benn xale boo xamante ni laa la wax ca kaw la xawi ko ca étage ya, immeuble ca kaw ni bépp ci suuf. Wee tëtëtët, xale ba 6 ans dongu laam mitti na waay waay lool ba àgg ci lool. Yëgle kaay gi di Stade yëgle kaay ne ma nan daw nag ca wéq jiital ga. Ma ne ko kun fa fekk? Mu ne ma Sadio Mané dem na fekk Chris de. Ubbil yéene kaay gi. Ginnaaw 12 at yoo xamante ni moom Sadio Mané def na ko ca Europe, quitté na fa, jóge na fa de, dem na ca Al Nassr. Record yëgle kaay ko xamle, fekk na Chris. Tribune Sport yëgle kaay ne ma xam nga accord total moom lay si nemmeeku de, moom Sadio Mané nga ca Al Nassr. Xam nga visite médicale sax kañ la ko fas yéene def de? Niki dimanche gi nu jëm ca Dubaay. Kon kay mat na. Sunu lamb yëgle kaay ne ma xam nga lu matagul? Combat bi ñuy xaar maa nga ca jàggi ruur ga de dimanche. Dimanche dafa dëgg lees di nemmeeku ca arène ba, Garga dëkk ambulance mot jak dam seen combat bu nar a neex ba romb neex. Moo ndax des na ko tal ci réew mi sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, jërë ngeen jëf, jàggeen jëf mbokk yi, xarit yi, jëkkandoo yi, bëgg nañ leen bu baax a baax, kontaane leen, di ñaan nag jàmm ak salaam ci réew mi, ndax kat jàmm ci la lépp xaj. Démb nag dëkk bi xaw naa yëngu, gars yi gone yi commencé nanoo yëngu, yëngal di taal ak def yu ni mel. Donc ni wax rek ni jàmm daal ci la lépp xaj. Yàlla na jàmm delsi ci réew mi, ndax kat réew mi réew askanu sunu gaal te jàmm mees lanu xam. Kon yàlla na fi sax saawaan baawaan. Sama gars yi, namoon naa leen de, namoon naa leen de. Démb déggante wun de, ah démb de déggante wun de, ah férié ba taxoon. Maa ngi leen di ziar baax, di jéggalu, di jéggalu bu baax baax ci ñàkk déggante gi démb. Fu ngeen nekk ci biir réew ak bitim réew ak fu mu mën di doon, fekk naa leen fa, xelal leen kaasu café yi. Ah gaa ñi, dem naa ca parrainage ba de démb. Waaw, moom kay yëngal naa dëkk ba, mani pirum ndër yëngal naa ko mu yëngu, macha Allah. Di jaajëfalaat bu baax a baax waa Manko gi nga xamante ne ñoo tàmm sama jëmm ju xeebu ji, def ma parrain. Donc kon jaajëfal naa leen bu baax a baax. Jàngee neex na lool, macha Allah, neex na ba jéggi dayoo. Waaw, neex na, neex na, macha Allah. Di jaajëfal képp koo xamante ni rek yaa nga fa teewoon, di jaajëfal sama gars yi nga xamante ni ñoom laa àndaloon ñëpp, muy les leaders, les leaders, ñoom Ahmed Faye, gars yi yëpp. Damay bañ a lim, ku lim jum doo matal, waaye loolu laa ciy bañ nag. Ah donc les leaders ñoom ñëpp bëggee naa leen bu baax a baax, kontaane leen, ndax wax dëgg Yàlla ànd nañoo ak man. Café gi Mamour Faye des koy xelli bu baax a baax a baax. Ana Baara Mbay des koy seeti itam, jox ko ci kaasu café yi, jox ko képp koo xamante ni kon yaa nga ca pirum ndëri ca Gosaas, macha Allah. Gaañ yi ñu daal di xelli café gi, naan ko bu baax a baax, naan ko ci biir réew, biti réew, naan ko fépp foo xamante ni rek gaañaa ngi ñu fay teewlu. Man ma xel ci sama pro bi, sama futur messi bi, kooku Abdou Sarr lay wuyoo. Maa ngi koy jaar di ko jox wàcc waayam, di ko kontaanee bu baax a baax a baax a baax. Ay ci mi noonu mbay joon, déedéet, du ma la xel ci café gi, baal ma jox ci Maseer mu naan. Waaw, Maseer da war naa mën a naan ci café gi, wala Bintu Sarr sama xarit jarbaat. Jeex na, ñooñu rek laay xelel ci café gi. Mi ngi noonu. Ayca mbokk yi, ñu daal di nag fexe xool ñi nga xamante ni ñoom ñoo commenté ñëpp, ñu jaajëfal leen, ndax ñoo ko diggee, diggee bor la. Ndeysaan Serigne Jonn, Serge Jonn, maanaa ko Serigne Serge Jonn, ndeysaan message na ma, ñu déggante, mu nekk ku baax, macha Allah. Nee na mooy fan su number one, waaye Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm wax ngaa wax ci réew mi de, yëngu na de. Ah moom ci jëmmi boppam nee na ma du ko xëccoo kenn. Ah El Hadj Sakho, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Aïssatou Dramé, ah maa ngi nuyu nag bu baax a baax a baax sama xarit itam. Waaw, moom day sama xarit la, Aïssatou Sow. Aïssatou Sow sama xarit la, ma nga ca Bango. Aïssa Rachoul, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. El Hadji Faye sama xarit la, maa ngi koy béggee. El Tactico lees ko mën a dippi, ah moom mooy Di Maria, maa ngi koy jaajëfal, di ko kontaane bu baax a baax a baax a baax. Waaye jërëjëf waaye El Hadji Faye. Ah sama yaay Astou Dra maa ngi nii, maa ngi koy biggee bu baax a baax. El Hadj Sakho wax naa ko léegi, di biggee bu baax a baax Fanta Tunkara, moom it day ñëw saa su nekk, maa ngi koy biggee. Cheikh Oumar Diop itam maa ngi koy biggee. Papa Diop sama xarit la, Jibi Ba nit ku baax la ci man. Pulo sama waa ji, waaye ndaw Samba, yow kenn nga ci man. Daam kunta ngi ni, mu ngi nii gars yi. Kon moo tax may bëgg ngeen di commenter. Waa Ndukumaan, waa Ndukumaan nag dafa am tiis wu métti wu dal seen kaw. Jenn jigéen joo xamante ni rek da doon mucc, da doon am doom, far rek daal di ci faatu. Mu nekk loo xamante ni lu tiis la, lu metti la. Ñu koy jàllee mbooli seen kullukum ku dëkk ca fa nga xamante ni moom moo di ca Ndukumaan, di leen ko jaale bu baax a baax a baax. Métti na trop, wax dëgg Yàlla am. Ah Laat Diop, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Karamba Kayta, ban Karamba la? Borom jinne yi la wala? Ah jërëjëf sama waa ji Modou Sène Argentine, damaa bëgg ngay bind sa tur wi nii la dee ko def nii chaque jour. Ah Modou Sène, yow sama waay nga. Ah Mor Cheikh ngi nii, maa ngi koy biggee bu baax. Kéba Dia, di nuyu sama ñoom bàcc yi mu États-Unis d'Amérique bu Italiano moom Touba. Oumar Diallo ngi nii, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Seynabou Sall maa ngi koy biggee, di biggee Abdou Salam Sarr, maa ngi koy wax léegi. Ibra Fati maa ngi koy nuyu bu baax a baax, fan su numéro 2 moom de nangu na moom laa leera Fall Damel, man naa nekk numéro 2 bi ma nga ca Genève. Maa ngi koy biggee bu baax a baax, di big ci waa Genève ki yëpp nag, ah, bàyyiwuma kenn. Waaw, Ibra Fati, kontaan naa ci yow de. Numéro WhatsApp bu Damel ñi koy laajte 78 la 453 48 86. Ngeen ni ma Aliou Soda Mbodj, maa ngi koy bigge bu baax a baax, di bigge am ami, maa ngi koy bigge bu baax a baax, maa ngi koy bigge bu baax a baax, di bigge Amadou Koli itam, merci beaucoup, di bigge Mamadou Dia, ah, Mamadou Diouf itam, Cheikh Wade ngi nii, Lamine Ndiaye, ñëpp rek xanaa bëgg ñëpp rek ñu ñuy teewlu, di wax ni nanu ñaan jàmm ci réew mi, ndax jàmm ci la lépp xaj. Waa caar bëgg naa leen, njaga ñaaw fépp rek, pirum ndëri bàyyiwuma kenn, gànjool ñoom sala ñoom ñëpp, ah, Cheikh Fall ñoom ca njaga ñaaw. Waaw, tax suñu koñ bi ñuy tuddee ko njaga ñaaw nag, ah, jar naa laajte de. Ah, bëgg naa ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waay. Waa Ndakaaru Njaay Jal Jóob, ah, Banjul, Bignona, fépp fu waay ne dinu teewlu, maa ngi lay biggee. Richard Toll ba Bango gars yi. Kon ba suba ak jàmm, yàlla na ko yàlla def ci askanu sunu gaal. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, jërë ngeen jëf.